Waaw, ndax gis ngeen titre bi, titre baa ngi noonu: mission accomplie pour l'effaceur Doudou Coulibaly dort à Rebeuss, dormira à Rebeuss donc ce soir. Alors, mais bala ñoo ñëw ci yooyu nag, Bougar Diouf aussi bu Diomaye président, nga xam ne fan yi sonal na leen lool. Finalement ils ont craqué, l'effaceur yóbbu na ko dëgg-dëgg, convoqué na ko suba cybercriminalité. Dinañ ñëw ci, dinañ si ñëw tout de suite. Déggante na ak moom léegi bala maa yéeg, notre frère Bougar Diouf de Diomaye président, nga xam ne fan yu toll mi ngi def liggéey bu am solo, macha Allah. Donc ba ñu yóbboo Duudu Rëbës, seen yéene mooy toftal ca Bougar Diouf mi nga xam ne homme politique la, chef de parti politique dëgg-dëgg, bokk Diomaye président. Ni nit ñi di défendre Sonko, moom mu taxaw di défendre le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc loolu, ci loolu lañ ko woowee ndeysaan suba àjjuma. Adama Fall mi nga xam ne ñun mooy sunu consultant es Rebeuss, Addis mi nga xam ne mooy sunu consultant es Rebeuss, di sunu envoyé spécial. Beneen envoyé spécial bi moom ma nga di taxawaalu, Bachir Fofana, nga xam ne nee naa Ousmane Sonko li ma gën a merewee mooy Bachir mi mu dugal prison, yokk reewandeem, may ko bës fii. Bachir dara attanatu ko pour yow. Non, yow Bachir nu mu reewee sax xamoo ko. Sànq laa gis sànq boo maa ngi ci gis naa ko mu yónnee benn message waa booy ci loo ne faala ma ko, ndax ku gën a reew Bachir Fofana Yàlla sàq ko kooku.
Bachir ba mu génnee ba léegi waxul.
Dégg nga, mi ngi bind nag. Mi ngi bind, mais waxul. Waaw, donc waaw, kii de.
Sax am nga lu rëy sax parce que mi ngi naan ça va booy noo def.
Waaw, non, dafa man dañuy déggante di, mais dafa réew rek. Bachir, xam nga ne Bachir amul, Bachir xam nga ne yaruwul. Yow loolu xam nga ko ci Bachir. Waaw, kooku defe naa ni biti la fanaan. Ku ne xam ne Bachir c'est pas la personne la plus yaru qui soit. Waaw, donc waaye loolu sant Yàlla la.
Kanam gii de kanam gu yaru la.
Waaw, musul yaru, musul yaru.
Musul yaru mooy lan?
Musul yaru, non, dafa réew Bachir.
Kanam gi, xoolal kanam gi.
Message bi laay xoolaat ndax sànq dama ko romb vite fait. Waaw, noonu lay trompé. Waa gis nga, xoolal xoolal réewandeem bi. Gis nga, du ma àgg ndax yeneen bi mu ci bind.
Déet, waxal, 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 ah déet, da ngay wax rek, continuer.
Li ma ko wax dafa nëb. Yaruwul, yaruwul, du xale bu yaru. Du xale bu yaru, mais sant Yàlla. Xaaral ma ne ko maa ngi lay yàq ci télé bi en direct.
Est-ce que nekkul di la seetaan? Est-ce que nekkul di la seetaan?
Maa ngi lay yàq ci télé bi, maa ngi lay yàq ci télé bi en direct, voilà.
Bachir daal, xamal ni message bi ñu lay yónnee moom liir na ko ca kaw. Nee na mi ngi lay yàq ci télé bi en direct, mais message bi nga ko yónnee liiru ko.
Non, du ma ko liir.
Liiru ko.
Du ma liir lu ma bind.
Waaye yow xam nga maa yow dañoo niruy couleur de.
Man maa ngi doog a seet léegi ah. Danoo bëggante na lépp.
Billaay wallaay taala.
Danoo bëggante, loolu du tey. Ma Bachir gisu ko, gis nga benn baara te kenn xamu ci lu ma ngi taxawaalu di wëndeelu def lu ko saf. Man naa ma jama daa lay bindal ak nekk ci Facebook du ruube, yooyu lay def, nekk ci Facebook du ruube toog.
Mais wax la.
Ah.
Est-ce que xam nga ni yow lay njëkk toogal?
Kooku la Bachir. Man ak Mohamed Diop. Mohamed Diop la njëkk a toogal fële seen show. Bu paree foofu daagu ba fii. Nee naa ko nag boo dof dofloo, à part Mohamed Diop nga xam ne sama doom la. Ba pare des médias, Sen TV mooy Public SNTV, Public SNTV mooy Sen TV. Sen TV mooy magu Public SNTV. Nee naa ko à part Sen TV, su ma seenaatee kanamam kaare gi beneen télé, ndax dafa waane fii parapa.
Non, amul beneen.
Nee naa ko su ma lay seenaatee am na beneen télé côté bee, côté de l'autre côté.
Non, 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 foofu bàyyi na fa.
Ah, mais dafa seytaane, xam naa Bachir ñu may seetaan, dafa seytaane. Nee naa ko su ma gisee nga dem feneen, jàdd droite mi naa ma ne ko doo ko defati, ndax fii laay toog. Man xam nga lu ma nam toggantu ko, sama cin su ndaw laa yor du doxantoog moom.
Non, loolu kay xam naa ko.
Lu ma nam toggantu ko.
Non, loolu Man mi sax, man mi sax, man mi sax.
Mais yow laa ma la.
Man mi sax jot naa sama wàll.
Ah, mais yow laa la waxala yow.
Non.
Yow ba ñu xuloo lu ma la waxala?
Non, man Non, non, non.
Non, Addis, ba ñu xuloo waxul ma la dara. Lan laa la waxal?
Jot naa sama
Sànni naa, nee naa, nee naa, nee naa Amet, dama sànni waale.
Régi, teg leen vidéo bi.
En passant,
Yónnee naa ko Régi, teg leen vidéo bi.
Kii seytaane, xoolal, xam lu ma def.
Nga sa yëf.
Non, Ahmed, kii ba nu xuloowee, xam lu mu def? Kii dama ne woon naa sutura, dama ne woon naa def professionnel.
Rek quoi.
Non, dama ne sax lii may wax nii, lii waaj wax, bëgguma ko woon wax. Mais comme Non, naa ko wax.
Kon bu kay bul wax, bul wax.
Non, parce que Adus dafa ñëw sës ma ci miiru wis bi, dégg nga, bërëg ma fa. Waaw, léegi nag dama ne woon sax naa noppi def secret professionnel ba na wax, ndax wax na waxante nañ man ak moom, mais comme yëf yi nguuru Ousmane Sonko la, lu waaye xamal moromam na ko wax.
Ba mu des ma ak yow.
Na salte.
Ba mu des Ba mu des ma ak yow.
ñaaw. Ah, mais kii jënd na glace bi.
Déedéet, du ma glace de. Non, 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 non.
Voilà, man te xam lu mu def kii ci waaneem. Def lu dul ba nu xuloowee.
Waaw.
Adus di reyanteeg man.
Déet, ba mu ma bàyyee.
Déedéet, dañu xuloo.
Parce que moom mooy bàyyi nit ñi, moom mooy bëggaate, mooy bàyyiwaate.
Mais yéen a ngi kii de instant bi yéen a ngi ci nekk.
Dama ne Moom mooy bëgg waate, moom moo toog fii ci télé bi ne man maay bëgg, moom kenn du ma bëgg.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la, loolu tam dëgg la.
Daf ñoo bëgg ba benn instant bañu. Boobu am na ñu mu teg ay bëtam.
Waaw.
Dem di leen labat.
Waaw, léegi jërëjëf, loolu boo maa la ko may, mais xam lu mu def moom.
Waaw.
Nee na pour defanteeg man. Adus.
Waaw.
Ju jóge fii.
Nga ne nee na kon maa wax.
Waaw, de, non, waxoo man non, yow da nga ne yow façon defanteeg man, xam lu mu def, parce que dañu xamante moom xam na fu may laal.
Pour Sa point sensible.
Pour jot ma. Man itam xam naa point sensible, mais man xam nga laalaguma ko, mais xam nga nu mu def, waaxu nànk dem buux benn télé, naka nañ def face ak Aïssatou.
Ya grand, yaa def loolu.
Ah, noppi na. Laal naa ko.
Loolu ñëwee.
Dégguma, moom day nettali rek, moom na wax rek ba ma pare. Nañ ma bàyyi nag ma wax. Régie, nañ ma bàyyi ma wax.
Mais nag xoola, moom nag dafa mel dafa ay affaire yu koy dee, xaw ma fu ay.
Moo ma jaaxal nag, parce que fii la toog, du fii de, fee la toog. Te nag suy wax ay balam.
Waaw, fii la.
Xoolal, déedéet, fee la toog.
Fee laa toog.
Fee la toog, suy wax ay balam. Kaa leen ma wax leen. Su defee greffage bii du wax bal.
Fee laa Déedéet, sama muuroo takk naa.
Su muuroo takk Fumé, ay bal lay wax.
Muuroo. Waaw, loolu dëgg la, su ma muuroo moom moom damay wax ay bal day Dañ may wax loo may wax.
Li muy wax moom dañ koy wax loo.
Dëgg na.
Dëgg la.
Dégg naa fi ngay waxee.
Loolu dëgg la.
Ba mu waxee li may wax. Dañ ma ko sax jottali.
Waaw.
Waaw.
Xam nga dañoo dagg vidéo bi rek yónnee ma ko.
Waaw.
Ne ma yëg déglul.
Déglu sa jigéen.
Man it ma toog nee na damay fël-fëlaale rek. Dama ko bëggal sama bopp. Dama koo bëgg.
Billaay nag.
Dama koo bëgg.
Mais nag moom.
Mais waxam ji yëpp clin d'œil la ma doon dóor.
Mais oui.
Effacé Abou Diallo, Abou Diallo la flèche fekk Abou dem toog fee.
Waaw.
Abou dem toog Sen TV, Grande Gueule. Abou Diallo dem toog Grande Gueule Sen TV. Ah, bëgg ma pes.
Waaw.
Parce que ñun xamante nañ suñu biir.
Waaw, xamante nañ.
Abou Diallo sama rakk la, mi ngi may seetaan.
Abou Diallo.
Abou Public SN TV dong la bëgg, ndax fii actionnaire la fi.
Bëgg, waaw, actionnaire bu mag kay.
Wax na
Fii la bëgg moom Abou Diallo.
Wax na dëgg.
Bu ngeen xëyee suba, moo tax nee naa man su bu ngeen ma gisee may xuloo sama nit, seen yoon nekk si.
Neutre leen ci.
Bu na ngeen génn.
Génn leen ci, génn si, ndax ci da ngeen am gàcce. Abou Diallo nga xam ne moom sama rakk la.
Waaw.
Man maa ko ba man kenn lu kii wax dëgg la, man kenn du ma bëgg, man maay bëggaate.
Moom mooy bëggaate.
Loolu moom dëgg la.
Mais léegi nag ci wàllu jëkkër moom léegi bàyyi naa bëggaate. Léegi dama toog xaar ba am ku koo xam ne nii dëgg-dëgg.
Xaar.
Am na ku ma ne Doo leen ma may Aïssatou, ma ne ko.
Ku ma nopp. Non,
Du bëgg kenn, kenn du ko bëgg, mooy bëggaate.
Non, surtout mais actuellement sama rakk yi moom, sama rakk yi bokk ndey ak baay ñoo ma ne ñun ñoo lay tànnal jëkkër. Ñoo ma ko wax, sama rakk yi ñoo ma ne. Ma ne leen ma joxe nag, man mosuma joxe condition, mais dama joxe condition. Dama ne bëgguma sénégalais.
Waaw, loolu de waxoon Waaw.
Wax naa ko. Sànq wax naa ko Malal Talaa fu malade nga xam ne daf ma yàgg nopp. Wax naa ko sànq ne mu ne ma mu ne waaw, ma ne ko amoo chance.
Chance.
Ma ne ko man bëgguma sénégalais. Ba pare damaa bëgg milliardaire laa bëgg.
Oh.
Matérialiste laa léegi. Damaa dem ba nekk maire, nekk matérialiste.
Am na ci droit.
Ah, am naa si droit.
Dundal ruu bi da ngay dundal
Parce que xamul lu tax, parce que dañ may gis ma toog ci télé bi. Ñu dégg, ñu gis samay dégagement, xamuñu ne damay sagu. Xamuñu ne yoruma dara, maa ngi bëgg a dee, damay sagu. Léegi dañuy ñëw te gars yi léegi nguuru Sonko Jomaay bi ñëpp pauvre lañ. Léegi dañuy ñu dafa am ay góor ñoo xam ne spécialité mooy ay xeetu gigolo yoo xam ne dañuy ñëw bootu sa ginnaaw. Man nag bootuma kenn, yoruma dara, damaa bëgg ku ma boot laa bëgg.
Waaw, da
Man cas social laa.
Bu mag.
Tam ñu dégg ne kii Yor nañu teleem ak yooyu.
mag.
Ñu ñëw du dof doflu. Léegi nag man dëgg-dëgg pauvre pauvre laa, ay milliardaire laa bëgg, bëgg ma Sénégal.
Bu yor ay boo yor ay garde corps teg ci.
Ndax Bu yoree gàddu ko ba pare, milliardaire boo xam ne fi boppam la yor. Ndaxte bu dee koo xam ne nii day liggéey état, day tàppat ñoom Sonko.
Wóorul, Wóorul.
Wóorul ba parce que day tàppat ñoom Sonko. Ba bu subaa kon kooku li mu yor moom koy alal ataal. Man damaa bëgg koo xam ne ni never mind, koo xam ne faalewul Sonko ak Jomaay, faalewul état.
Autonome.
Milliardaires yu wóor yooyu nga xam ne mi waa milliardaire judduwaale.
Na ñëw, amiin.
Waaw.
Amiin.
Léegi Ñu xaw a leqalu ko ba pare.
ñun sax ñu xaw cee yëg suñu bopp.
Loolu waaw.
Su boobaa ci laa gën a réew, su boobaa gën a fuuy, bu boobaa damay toog fi di wax ay bomb, ndax bu boobaa dootuma nekk daa am benn sécurité financière sama ginnaaw. Nga xam ne na fi ñu toll nii nag, nit ñi lu ñu xam mooy dama def lu mais am na foo xam ne duma fa àgg. Ah, du ma fa àgg, du ma àgg si yenn limite yi. Waaw, mais su ma amee benn un milliardaire derrière moi, benn sécurité financière derrière moi, nga xam ne kon fii laay toog, foofu nag, foofu ci laay ubbeekoo, foofu damay écarter matin, midi, soir, jàkkaarloog Sonko, di ko wax ay bombe, ay bal.
Kon mu bëri problème.
Mais pour le moment nii mënu ko ma, ndaxte cas social la. Moo damay prévenir. Temps yi maa ngi gis ay ñu osé naan dama laa nopp, di yónnee ay message, di yónnee ay nit. Nobbuma kenn, nobbuma kenn, nobal dew.
Dëggantaan, ah, dëggantaan nii.
Non, je t'assure, ah, am na ñoo xam ne damay leen ma romb.
Man Yóbbante bi kay démb lañ ma ko wax.
Nee naa ba maa ngi gis ay message.
Mais man Aïssatou, man bëgg pare naa pour takk ko.
Non, c'est que nag Waaw, mooy man maa bëgg.
saa Aïssatou mooy bëgg.
Amoo chance waaye.
Mais xam nga nag àdduna damaa neex a bëgg aussi.
Waaw.
Ah, dama neex a bëgg.
Waaw, wax nga dëgg.
Kanam gi mignon na, forme kay laay jooy, mais.